Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey jii ci mardi bi yemook 7 juin 2022, muy talaata 7 fan ci weeru juin atub 2022, Coupe d'Afrique bi day seet si woon na région de Diourbel. Mbokk yi, ki nga xam ne mooy Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République, ci yaatalam day bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique des Nations, dane ndam lii day bu sañoon du ump benn doomu sénégalais. Mboolem sénégalais yi ak fu ñu mën a dëkk rek, ñu savourer li nga xam ne mooy victoire bi, ñu partagé, bokk séddoo li nga xam ne mooy ndam lu rëy lii nga xam ne Sadio Mané ak i àndandoom indil nañ ko réew mi nga xam ne mooy réewu Sénégal. Moo tax ginnaaw ba nga xam ne coupe bi seeti woon na Kaolack ak Fatick ci talaata ji yemook 7 juin atub 2022, ñëw na fii ci région de Diourbel, ci kanamu gouvernance de la région de Diourbel. Kooku ngeen seen mu sol lu weex li nekk ci kaw oto bi mooy directeur de cabinet du ministre des Sports, monsieur Makhtar Ba. Moom monsieur Makhtar Ba nag teewutoon ndax dafa amoon empêchement de dernière minute. Moom mi nga xam ne mooy directeur de cabinet bi moo indi coupe bi ànd ak gouverneur de la région de Diourbel. Waaye mboolem autorité politique yi, étatique yi ak dignitaires yi ak notable yi, kenn desul loon, ñëpp teewoon nañu. Ki nga xam ne mooy monsieur Malick Fall di maire commune bu Diourbel teewutoon, waaye am na ku ko fa teewaloon, jëlal ko fa kàddu. Waaye nag préfet teewoon na ak adjoint am. Mu nekkoon ay moment yoo xam ne moment yu kenn dul fàtte la, moment la yu nga xam ne histoire dana ko marqué bu baax a baax. Moo tax chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin ne kenn du dem mu des, dina ko partager ak yéen ndax ñu bokkandoo dugg ci histoire. Coupe bi nag nekkoon na loo xam ne lu am bayre la, ndax mbooleem ku ko séen rek da ngay daal di bég. Ñi naan aka neexoon ma laal ko, ñi naan aka neexoon ñu may ma ko, ñi naan aka neexoon ma photo wu ak moom. Moo tax sax mbooleem ñi nga xam ne amoon nañu possibilité photo wu ak moom def nañu ko. Moo xam autorité yi la, moo xam presse bi la, moo xam notable yi la, moo xam communicateur traditionnel yi la, mboolem daal ak citoyen lambda yi, kenn ku am possibilité rek photo wu ak coupe bi, jéem ngaa photo wu ak moom. Bokkoon na ci ñi nga xam ne teewoon nañ jotaay boobu papay kii di Bamba Dieng, nekk international sénégalais, nekk di football ci équipe nationale bu mag bi, waaye di évoluer fële ca championnat France, ca club boobu nga xam ne moo di Marseille. Papaam itam wax dëgg Yàlla teewoon na taaral jotaay bi lool. Bokk na ca ña fa jëloon kàddu ki nga xam ne moo fa représenté woon ministre des Sports, muy directeur de cabinet ba, jëloon na kàddu. Bokk na itam ca ña fa jëloon kàddu ki nga xam ne moo di rek représentant wu maire commune bu Diourbel, ndax nee woon nañ monsieur le maire Malick Fall teewutoon, ndax comme ni ko représentant bi waxee dafa amoon ngànt, waaye ka ko fa teewal itam mate na jotaay ba. Kee ngeen di seen musal lu bleu li mooy papay Bamba Dieng, ma nga ca kaw tribune ba. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn desul woon, kenn ku nekk rek teewoon na ngir découvrir li nga xam ne mooy trophée continental bi, ndax dafa nekk loo xam ne gisoo caméraman boobu mi ngi caméra, mi ngi filmer ñi nga xam ne ñooy foule bi nga xam ne foule bu immense la woon, bu yaatoo yaatu bu teewoon ca jotaay boobu. Nga xam ne kon dafay susciter benn curiosité boo xam ne kenn mënu laa wax ni mu toll. Ambiance ba nag foo ko takk weesu woon naka. Coupe bi nag kon wane nañ ko ba askan wi yépp gis ko. Incha Allah bu ngeen toppee vidéo bi rek di ngeen seen coupe bi mu leer naññi. Mu mel na nag bokk na ca ñi fa jëloon kàddu itam ki nga xam ne moo di gouverneur de la région de Diourbel, moom sax moo fa mujjoon a jël kàddu. Incha Allah dinañ leen dégtal kàddoom ci yeneeni jamono ak yeneeni jotaay. Coupe bi nag ginnaaw région de Diourbel la seet si, yemul rek ci commune bu Diourbel kase, waaye yemul itam ci département de Diourbel kase, ndax nee nañu annoncé nañ ne bu fi jógee dana dem Bambey, jaare foofu dem fi nga xam ne mooy Mbàkke. Moo tax ci waxtu 14 heures la fi coupe bi bàyyi ko, jóge ci département Diourbel war a dem département Bambey, war faa jóge nar a dem fi nga xam ne moo di département Mbacké. Waaye nag activité yi moom day continuer fi nga xam ne moo di place publique bi nekk ci kanamu gouvernance de la région de Diourbel, ndaxte Match Sénégal bi fa lañ ko war a seetaane, waaye itam ca guddi ga am na concert boo xam ne nar na faa am, te defe naa ne ñi ngi ko nar a ànd ak Express bu Jurbel. Kon noonu nañ koy defee concert bu mag a mag, ñu war cee ànd ak waa Express bu Jurbel, ñu war a bégal ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Loolu xam naa ci guddi gi la war a doon. Kon mbokk yi, journaliste yaa ngoog, autorité politique yeeg étatique yi ñu ngi noonu, notable yaa ngi noonu, dignitaire yaa ngi noonu, communicateur traditionnel yaa ngoog, élèves yaa ngi woon ci biir, professeur yaa nga fa woon. En tout cas daal, mboolem ñi nga xam ne bëgg nañu rek réew mi, ndax bi yoon patriotisme rek mooy dox. Képp koo xam ne am nga engagement patriotique, am nga dara ci citoyenneté rek, teewe woon nga jotaay bi bu fekkee sa temps mayoon na la ka. Kon nag mbokk yi, du ñu def lu dul bàyyi leen nag ngeen dund ambiance bi nga xam ne moo fa amoon, waaye itam bàyyi leen ngeen toppal seen bopp vidéo bi, ngeen seen coupe bi bu génnee ni nga xam ne noonu lay bégale Jurbel yi ak enthousiasme bi nga xam ne moom lay créer ci public bi nga xam ne moo teewoon ci jotaay bi.
Na ñëpp ñëw fees fépp, génn si ñëw. Mais ci guddi gi y a un concert avec le nommé Jaamaan. Jaamaan bu Diourbel mooy tëgg concert bi tey ci guddi à partir de 20 heures. Na ñëpp ñëw seetaan si ko. Waaw, loolu yaakaar naa ne mooy l'information yi war a joxe. Jaamaan dina ànd ak DJ Ange. DJ Ange, DJ Ange, ñëwal jege ma. Ndeysaan, faut se photographier. Atia, on va se photographier. Merci. Joxal madame Ngom, la directrice centre culturel Saliou Sène. Madame Ngom va se photographier. Prend une photo. Prend une photo avec la coupe. Gora Kane, photographier, photo, photo ba pare. Ah non, il faut. Non, man photo naa ba pare. Adama Ndiaye, ndeysaan, ku baax lii souvenir la. Lii ko leen ko waxoon daawaati jéeg duñ ko gëm. Ni Coupe d'Afrique dina ñëw Njaareem, su boobaa kenn du ko gëm. Waaye lii la Yàlla dogal. Lii la Yàlla dogal tey. Afrique yëpp tey ñu ngi célébrer Diourbel. Di jaas ñëwal fi de. Di jaas, Afrique yëpp tey ñu ngi Diourbel. Aca gars yi, on prend première place. On va commencer. Hein? Restez dans la tribune, non, bu leen wàcc, restez dans la tribune. Bu leen wàcc, on va faire des discours. La cérémonie protocolaire. Bu leen wàccee, s'il vous plaît, restez dans la tribune. Restez dans la tribune, on va commencer la cérémonie. DJ Ange. DJ Ange, tey Afrique moo ñëw Diourbel tey. La Coupe d'Afrique tey bii Sénégal. Nous allons commencer la cérémonie. Monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, monsieur le directeur de cabinet du ministre des Sports, mesdames, messieurs les invités, DJ Ange, nous allons commencer la cérémonie. Waaw, nous demandons, le comité d'organisation, monsieur le gouverneur a dit que vous venez en bas faire un petit tour avec la coupe, faire